Damay gis benn habitude, par exemple ñu bëri bu ñu demee sport, coach ba ñëw, dañuy dem rek ut ndox mu sedd naan si lu bari. Loolu est-ce que baax na?
Waaw, bon, dañ leen faral wax ni boo jógee sport war ngaa toog ba dallu pare doogay naan quoi. Mais ñii dañ koy def si biir entraînement yi, mais bon, élèves yi des fois doo leen mën a contrôler.
Mooy indi point de côté souvent.
Voilà, mi ngi noonu, surtout doo leen mën a contrôler à 100 % quoi. Mais bon, amul benn du extraordinaire tamit quoi.
Amul danger.
Vraiment xëy na kañ na diminuer rek, bañ a sedd trop, bañ a
D'accord.
Façon bi ñu koy naanee quoi.
tàng quoi. Voilà, bañ ko naanee quoi. Voilà, mi ngi noonu.
Ok, am na solo.
C'est important.
Coach, ñu bàyyi la nga conclure.
Bon, Djibi, en tout cas merci, ça a été un grand plaisir.
Moussa, maa tàggatoo, waaw, di tàggatoo.
Non mais toogal, da ngay des ak ñun ñu continuer.
Waaw, merci beaucoup. Voilà, d'accord.
Voilà, mais nga tàggatoo rek, xam naa tàggu sa gars yi.
Voilà, mi ngi noonu. Waaw, di nuyu ñëpp parce que gëm sama anniversaire.
Ah mais happy birthday par en nan lañ koy waxee, par
Waaw, merci beaucoup.
Prolongation,
prolongation.
Waaw, merci beaucoup.
prolongation.
Yal na la Yàlla may gudd fan ak wér.
Amin, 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 amin,
Amin.
Yàlla bàyyi la ak sa njaboot, yokk xéewal yi
amin,
Amin yaa rabbi.
vraiment.
amin, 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 merci beaucoup.
Yàlla defal li nga bëgg yëpp ci milieu bi. Vraiment ci discipline bi.
Amin. Di jaajëfal aussi sama élèves yi.
Amin.
Démb vraiment dañ ma gàtt, dañ ma toppatoo bu baax, di ma vraiment wan ni mu carrément voilà.
Ah non, image yooyu bi ñu ko jotoon nag dañu waroon indi gâteau beeg ay.
Waaw, image yaa ngi si sama téléphone, mi ngi fi.
Non mais prochaine fois incha allah.
Gâteau yi lépp, wax dëgg Yàlla, ñëw taxaw ma, jàppale ma, vraiment wan ni carrément ni man kenn laa si ñoom tamit quoi.
Incha allah.
Vraiment di peut aussi occasion di nuyu sama famille, xam naa ñu ngi ma seetaan en direct. Sama maman mi ngi fa, sama waa kër yëpp, sama sœur yi, sama grand yi, bon, ak sama xarit yëpp ñoo xamante ni ñu ngi may seetaan en direct sur la Sen TV.
Merci.
Vraiment di jaajëfal aussi, di invité sama programme bi Moussa, di la ci woo, di ci woo waa Subatel,
Incha allah.
Dinañ ñëw.
di ci woo tamit tous les coachs de la banlieue, maa ngi ci woo ñëpp.
Incha allah.
Incha allah.
Coach Alou, ñu ngi la ci woo incha allah bu neexee Yàlla.
Incha allah ñu ci bi.
Waa Malibu Beach Family, sama club bi ma nekkoon, si la fa laa jóge déplacé aussi, ñaa ngi leen ci woo ñun ñëpp.
Ñëpp rek incha allah.
Di ziar ñëpp daal, na ñëpp ñëpp teew. Coach yi nekk si banlieue bi yëpp, Pikine, Malika, Kër Massar, tout le monde ñu ngi leen ci woo ñëpp incha allah bu
Incha allah, ñëpp
Jaajëf.
neexee Yàlla.
dinañ ñëw bu soobee Yàlla.
Voilà, incha allah
Alors.
Merci coach Djibi, ça a été un grand plaisir di la dalal fii ci plateau Subatel.
bu neexee Yàlla. Merci beaucoup. Merci, merci beaucoup. Merci beaucoup.
Vraiment nga nekk def liggéey bu mucc ay foofu ci rond point Malika depuis Malibu la woon. Mooy nuyu au passage suma bro coach Khalil ak waa Malibu ak Strong, ñëpp ñi fa nekk.
Waa Khalil.
Di nuyu coach yu baax a baax. Mais Binta, pour ñu gën a gaaw rek, xam naa temps bi xoj nañu. Tey moom dama xam lu wànq di dox noor. Moom mii sonnul ci yoonu Touba Dakar bi vraiment. Djibi jóge ci événement bu am solo. Ñëwoon nañ ci image, def nañ ci spécial, xam naa nañ ci dellusiwaat. Mais lan moo la indiwaat Ndakaaru ci seen bi, yow lan ngay dox di wut Dakar heure bi?
Waaw, mais coach.
Ah
Waa Touba dañoo def lu am solo.
what?
Vraiment team Baol Fitness bi. May nuyu de passage waa Infinicom.
Infinicom, ok.
Muy monsieur Top Abdoulaye Top. Ak Mamadou Sarr. Ñu nekk foofu ci Thiès en face TFC.
Ok. TFC, waaw.
Ñoom ñoo defar waa TFC bu nekk Thiès.
Ngent. Ngent bu nekk Thiès.
Non, waaw, bu coach Damel.
Coach Damel boobu wax dëgg, salle bu nekk Thiès.
Waaw, merci beaucoup. Ñoom ñoo defar tableau, waaw, Thiès.
Thiès Fitness Club. Effectivement.
Ñoom ñoo defar tableau bi.
Et ça rafetew nii
Ak waa team Baol Fitness gi yëpp. Mais faa ñu décorer coach Moussa.
vraiment Samba. Ah mais lii rafet na.
Waaw, ñoom ñoo jaar fii, ah, waa team Baol Fitness.
Waaw, non mais macha allah, lii rafet na de.
Vraiment di rafetlu waat aussi bu baax a baax a baax liggéey bi te des na.
Eh waaw, mais Binta, loo wax ci lii nag?
Waaye yi xeetu teraanga nag, yi xeet
Lébu bu ñaaw bi, xoolal lébu bu ñaaw bi ni mel fii.
Macha allah, da nga baax Moussa.
li
Non, kii je le redonne à kii moom technicien laa ko, ñoom Mbaba ak Mam Sidi.
la tey moom dañ laa yebbil moom.
Waaw, ñoom laa ko jox, ñoom Mbaba ak ñoom Mam Sidi laa ko
Vraiment,
Ah, macha allah, tubaab
delloo.
vraiment,
fakàlla.
Ah non, vraiment merci beaucoup, ça me va droit au cœur.
C'est trop trop joli, macha allah.
Moussa dafa baax sànq kii mi ngi wax, mais yow Moussa dañ lay jaajëf.
Teraanga yi bari na.
Maam si teraanga ko saa yaa ngi nii.
Déggal loolu.
Waa gars yi
Waaw, mais ça va, yow lii lan la?
Macha allah.
waa gars yi ñoo jaar ci Adidas.
Waaw, non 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 non, mais Jibi xaw.
Ay daal aussi.
Waaw, mais waa Baol Fitness a jaar fii.
Waaw kay, macha allah allo.
Waaw, mais waa Bawol ñoom lii.
Ah, vraiment di am
Macha allah, dañ ko mérité.
Non doy. Waaw, wuy ma, wuy ma, émission bi daf yem de.
Mais doy na, doy na. Non non, yebbi bi doy na.
Vous le méritez amplement.
Non mais non, c'est trop ça.
Vraiment,
Bon, lii
Macha allah.
macha allah.
keroog bi ñuy def lancement bi dañoo defaroon ay diplôme d'honneur pour xam nga delloo njukkal ñi nga xamante ni, c'est-à-dire que ñoom ñooy suñuy ancien, ñooy suñuy doyen.
Diplôme.
Donc man li may wax gars yi, coach yi nekk Sénégal gi yëpp, il faut que ngeen di profité mën a rendre ñi hommage.
Ndeysaan.
Xam nga am benn acte de reconnaissance bi envers eux, parce que tey bu li naan feccu liir bu neexee
Ndey
Te yaa
jàpp ca mag yi, ñoom ñoo ñu poussé
jaatee ca dëgg la.
tete ñu ba tax tey jii ñu àgg fi ñu àgg.
Dëgg la.
Donc à chaque fois dañuy nekk ci lancé boobu di leen delloo njukkal vraiment.
Macha Allah. Non, vraiment ça me va droit au cœur.
Lii coach Ngom la, waaw,
Kii coach Ngom la. Ah, lui c'est le
Coach Ngom
coach Ngom,
président de l'amicale.
la bi, coach Moussa.
Coach Moussa, waaw, coach Madiaye Babou,
Waaw, boobu jox ko Binta am deux.
Ok.
Babou.
waaw, kenn ku ci nekk ak
Bi suñ trophée la
Ak sa t-shirt.
t-shirt am,
Fatou.
Oh
ak sa t-shirt
Macha
macha Allah.
vraiment.
allah.
Am na solo.
Non vraiment lii bari na nag. Ah Binta, yéen a ko liggéey de, yéen waa Sen TV.
Waaw.
Macha allah.
Ah, yow yaa ko liggéey. Macha allah, am na
Lii
Yal na ci yeneen topp.
solo.
liggéey waa Sen TV la, vraiment le mérite vous revient amplement.
Yal na ci yeneen topp.
Voilà.
Suñ demee ba mën a am ñu ñuy décorer wala di def lu mel nii, grâce à vous les présentatrices, grâce aux techniciens de la maison, ñoom ñi nga xam ne ñoo Ñuy génnee suñu image di ñu wax taxaweel angle bi.
Dëgg la. Wallaay.
Defee nii. Ñoom Mbaba, ñoom Mame Sidi, ñoom Chimère. Di remercier aussi bu baax, remerciement bi day delluwaat ci ñoom. Parce que ñoom ñoo baax rek.
Dëgg la.
Mais lii yëpp dañ koy delloo aussi le président directeur général Bougane Gueye. Man je me rappelle bi may wax na ma seen milieu bi day na bu leen xeeb li ngeen di def. Parce que ñu ngi ko tuddee woon benn événement bu amoon fii ci wetu Saint-Lazare.
Dëgg la.
Mu ne ma pourquoi pas ngeen def benn méga fitness show yu mag yooyu nga xam ne dañ koy jël si nan ma pourquoi utiliser ay drone ak ay yooyu. Mu ñëw jour boobu moo ñëw taxaw di wan gars yi angle bi ñuy taxaw, jël ko en direct ci page Facebook am.
Ndeysaan.
Moom Bougane. Jël ko en direct. Ma ànd fa ak maar ndeysaan, mu mel ni moom nekk suñu patron keroog. Nekk ci terrain bi vraiment. Donc suñu permettre liggéey bi depuis 2012.
Ba tey.
Ñu nekk à la Médina, jógee Sacré-Cœur. Ñëw ñoom Baba, ñoom am ñëpp jàpp ci. Di ñu gëm gëm loolu, gën a gëmloo suñu bopp comme ni ñu koy waxee. Ñoom ñoo tax liggéey bi yegg si fii. Mais le mérite vous revient amplement. Lii du pour ñun, pour ñëpp la. Et vraiment ça vous revient
Dëgg la, yow itamit nga liggéey ci lu am am solo. Macha Allah, waa coach nag yi xeetu.
Macha Allah.
Yi xeetu yebbi.
Man damay bàyyi de.
Non, bul bàyyi, bul bàyyi.
Xew mi garaaw na Binta. Binta, vraiment li dafa bari na.
Vraiment kontaan.
Vraiment Alou, maa ngi lay remercier au fond du cœur.
Merci.
Vraiment ça me va droit au cœur. Di la remercier, di remercier waa dëkk bu tedd, waa Touba yëpp.
Waa Touba.
Di remercier waa Bawol Fitness, di remercier ñi nga àndal ci lii. Vraiment Yàlla mi am fa, Yàlla leen Yàlla.
Amiin, amiin.
Parce que yoon bi métti na, mais boobu ba léegi yaa ngi jàpp.
Wallaay.
Événement yomb.
Coach, est-ce que duma xool sa tableau bi ñu
Mais vraiment rafet, vraiment merci beaucoup. C'est gentil vraiment.
Ok, ñu won ko mbokk téléspectateurs yi, coach Moussa ngeen di gis nii ñu indil ko tableau.
A fogole séeréer daal di jot na.
Waa Infinicom.
Waa Infinicom.
Waa bu
voilà, ñu ngi leen di remercier bu baax a baax. Kontaan nañ.
Ñoom ñoo jaar foofu.
Teraanga yu bëri na. Alors coach Moussa, comme ni nga koy waxee rek, le mérite revient amplement, ndax gis nañ bi ñu dooree émission bi léegi, fépp fu coach nekk Sénégal rek, je pense que jaar na ci plateau bi. Nga jëlee ko point A, macha Allah, yóbbu ko point Z. Te nit ki nag li muy liggéey, bu demee ba ay ñoñam reconnaître talent am rek, c'est parce que mën na dara. Donc yow itam ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax. Ni ma koy waxee rek, Sen TV moom vitrine la boo xamante ne képp ku nekk ci la nga nekk rek dañ la fay fekk won ko ñi nga xamante ne ñooy mbokku téléspectateurs yi. Par la même occasion ñu encouragé ñi nga xamante ne ñu ngi yëngu ci dara, donc bëgg visibilité, fii seen kër la. Alors coach, ñu bàyyi la nga jaajëfalaat rek, parce que teraanga yi bëri na laataa ñuy dugg ci Fatou.
Man nga droit xamatuma lu may wax.
Xamatoo looy wax.
Vraiment sama xol sedd na. En 25 ans de métier, mën naa ne ñi à part waa PA Fitness, ñoo ma njëkk décoré, ñoo ma njëkk tatagal, sargal ma devant les Sénégalais, ñoom ak ñoom Zé ak coach yeeg ñëpp. Mais bii li ma ci gën a neex, coach Ngom bi nga xam ne ak coach Babou, ñoom à travers ñoom ñu teral leen, mais ñoom seen teranga bi dafa ëpp. Bii vraiment dafa ëpp quoi, kawe na suñu njort trop.
Am na solo.
Parce que gëmuñu woon ne wala yaakaaruñu woon ne sax ñun li ñuy liggéey yegg si na fii.
Leneen dina ñëw sax,
Mais du ñun, du ñun. C'est à travers toute la corporation bi la. Kër gi la, Bougane la, moom mi ñu permettre ñu wane suñu liggéey.
Effectivement.
Waaw, moom mi jaar ci depuis ñoom Pape Diène. Ah xam nga ñoom Jupiter.
Dëgg la.
Gëm liggéey bi depuis 2010 2012 bi ñu jógee Sacré-Cœur. Ñu gëm ne li ñuy def du sport kese, mooy li Mbaba di wax chaque fois, loolu may conseil: li ngeen di def bu leen ko xeeb.
Dëgg la.
Du sport kese. Volet yi mu àndal moo bari.
Dafa bari.
Dafa am volet social, dafa am volet santé, dafa am économie sax boo xam ne am na si ñoo xam ne nekkuñu ay coach mais ñu ngi gis seen bopp. Dañuy jaay équipement, dañuy jaay ay matériel, ci loolu la ñuy suturlu.
Dëgg la.
Te bu entraînement amul loolu du am. Donc c'est tout un ensemble boo xamante ne benn chaîne la.
Dëgg la. Dëgg la.
Dañuy ñaan Yàlla ñëpp am jàmm, ñëpp wér. Teraanga yi Yàlla nañ ko yàgg bokk. Xam nga Yàlla defal ñu jàmm. Sénégal ñu nekk si jàmm vraiment. Binta am
Amiin. Ñoom tamit di leen remercier bu baax a baax, parce que wax sa mbaaxu waaye du wàññi si sa mbaax dara, voilà.
Bon, vraiment lii keroog Binta, waa Touba ñoo ma ko jox ci événement bi. Waa Team Baol Fitness yi yëpp ah.
Ak ñoo bëri
Vraiment ñoo ma décoré, defar ma ay tableau. Ñoom aussi ñoo ma gën a poussé à ce que ñu mën a organiser événement yi. Ñu bëree bëri bëri jàpp nañ ci. Xam naa bala ñoo terminer sax dinaa leen defal ay mots de remerciement.
Incha Allah.
Parce que nit bu defee lu rafet day jaadu nga apprécier ko.
Dëgg la.
Vraiment pour que beneen yoon ñu mën a defar loolu.
Macha Allah. Alors émotion bi bëri na, dañ leen bàyyi ngeen xaw a souffler tuuti. Fatou, nga joxal ma leen ay mouchoir, bu ko defee nag ñu dugg ci beneen thème bu ama am solo. Fatou nag nar a ñëw ci nit ñi bu ñu àndatulee, way dencante yi, naka la ñuy def ba ku nekk jël sa bien. Noonu la, noonu la Fatou.
Waaw, comme bee passé dañu defoon li nga xamante ni moo di deux formes de divorce yi amoon. Tey nag dañuy jàpp ne suite prolongement la. Tey dañuy wax ci li nga xamante ni moo di la ñaari régime, mooy le régime de la communauté des biens et ak aussi le régime de la séparation des biens. Mooy li nga xamante ni mooy par exemple boo leen demee ba signer li nga xamante ni moo di polygamie.
Seen biens yi, nan ngeen koy partager, ak aussi seen soo leen signé li nga xamante ni moo di monogamie, autant pour moi. Pour régime bi nga xamante ni mooy la communauté de biens, foofu régime boobu noonu c'est incompatible avec li nga xamante ni moo di la polygamie, parce que bu ñu nee polygamie mooy ku góor gi day takk li nga xamante ni ñaar ba ñett ba ñeenti soxna, ni ko religion bi waxee. Te foofu boo takkee ñaar ba ñett ba ñeenti soxna, loi bi mënul la permettre nga am li nga xamante nga def li nga xamante ni moo di régime de la communauté des biens. Foofu tu n'as pas droit à ça. Mais bu fekkee s'il s'agit de la monogamie nag, foofu moom am nga choix.
Mooy benn soxna.
Waaw, am nga choix def li nga xamante ni moo di régime de séparation des biens wala de communauté des biens. Yaay xool le choix en cas de monogamie. On revient toujours sur li nga xamante ni moo di régime de la communauté des biens. Foofu nag, boo déggee régime de la communauté des biens, mooy ñaari way dencante yi, kenn ku nekk ci alal boobu noonu mën na ko toppatoo, mën na ko utiliser comme si moomeelu boppam la. Mais bu ñu nee aussi régime de la communauté des biens, foofu aussi am na yenn alal bi nga xamante ni mënoo leen ko bokk, yenn way dencante yi, même si vous avez signé la communauté des biens. Mooy par exemple alal bi nga xamante ni jot ngeen ko am avant ngeen di sëy. Alal boobu noonu nag mënul bokk ci li nga xamante ni moo di régime de la communauté des biens. Mais dès l'instant que alal bi nga xamante ni am ngeen ko ci bi ngeen di sëy, diir bi ngeen di sëy, alal boobu nag yéen ñaar yéen a ko bokk. Boo leen demee tey ba tàggoo di am aussi, alal boobu noonu yéen a koy bokk, dañ koy séparer. Mais am na aussi beneen alal bi nga xamante ni dafay ñëw ci li nga xamante ni mooy diir bi ngeen di sëy. Te alal boobu noonu, même su ñëwee diir bi nga xamante ni da ngeen di sëy, alal boobu mënoo leen ko bokk. Mooy li nga xamante ne li ñuy naan mooy les immeubles immatriculés. Boo déggee immeuble immatriculé au nom de l'un des époux, mais par exemple muy jëkkër ji wala jabar ji, ñoom ñaar par exemple ñu am benn kër, kër gi mu nekk ci turu kenn. Alal boobu noonu, même si tu l'as, même boo ko amee ci diir bi ngay sëy ak sa jëkkër wala sa jabar.
Donte Communauté de bien ngeen def.
Boobu noonu
Kenn ki rek moo koy moom ci ki turam
parce que c'est immatriculé, waa, à son nom. Bu ñu fa jógee aussi, am na bien yi nga xamante ni mooy yi ngay am, alal bi ngay am ci ndono. Alal bi ngay am ci ndono, même bu fekkee ne da ngay sëy sa jëkkër wala ngay sëy ak sa jabar, alal boobu boo ko jotee ci diir boobu noonu bokkul, même boo ko amee ci bi ngeen di sëy, bokkul ci li nga xamante ni moo di communauté. Voilà, bokkul ci communauté des biens boobu. Kenn rek ay moom ci ñoom ñaar. Am na tam.
Nga baal ma, yaa ngi sori.
Waaw, d'accord.
Ku mel ni Pa Ndiaye Barada.